Wuldu Cheikh Mohamed Fadel doomi maamin neena yonen. Wuldu Cheikh Mohamed Fadel bun maamin góor ga ca saali neena ziyaar na sama maam yonen.
Aoudu billahi mina sheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaar azim. Xew-xew bi nag, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yitteel na la. Ana lu xew? Njabootu Tafsir Amadou Thiam Penda Sène, ni ko baaxoo def at mu ne, ñu organiser seen gàmmu gu rëy googu, muy doon le 18 incha Allah, fële ca buntu jàkkay Amadou Thiam Madiara. Ñu ci woon ak ñëpp. Sa kanam tuuti njaboot gi daanu faram-fàcce bés bi nin ko nar a doxale.
Di tàmbale sunu kàddu alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla mi nga xam ne moo nu may ñu teew at yii yëpp, ren it mu may ñu teew ko. Di ñaan rek ñu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaye nag jataay bi dafa am ñoo xamante ne nag ñoo ñu fi yabal, muy sunu ay kilifa, ku ci mel ne El Hadj Mbaye Mbuub ak ki xam ne mooy Soxna Awa Thiam. Bu nu tuddee nag El Hadj Mbaye Mbuub, yóbbaale ne képp kuy góor, waaye bu nu tuddee Soxna Awa Thiam yi, yóbbaale ne képp kon jigéen nga. Dañuy bañ lim ndax lim wóorul, te ku lim am ñoo bàyyi. Di dellu sant Yàlla baax ba, ndaxte nag jataay bi am na ñun ko daan bokkal. Ren Yàlla dogal ñu wuute ko. Yàlla mi nga xamante ne mooy borom yërmande, Yàlla na leen Yàlla yërëm, yégal ci àjjana gën a kaw ci àjjana yi. Am nit ñoo xamante ne daanaka tee, waaye seen tawatu yaram mayu leen ñu mën ko teewe. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla may leen shifa bon dal si mbooloo mi. Ni ñaan ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sama kàddu dama koy jëmale ci waa Ndar rek. Kenn Ndar nag kenn du leen jàngal nan la ñuy teeroo gan. Ñu génn kër yi, wàcc lal yi, teeru leen, tere leen na ay buur. Xanaa rek di leen soññaat, di ko boot, di ci jiital sama bopp nag, ndaxte nag sunu ay nawle ñooy ñëw.
Ndax bëgg nañu 11 heures incha Allah ñu teeru sunu ay gan, 14 heures ñu xéewlu, dellu siwaat ci tànt bi, 16 heures ñu wàcce kaamil yi, def nag cérémonie officielle. Fas yéene daal li ñuy def lépp ci bis bi, ñu yemale li ci ëpp ci bëccëg bi. Bu ñu àggee nag ci bëccëg bi, waxtaan bi nga xamante ne tonton Daam daan na ko def, moom ak Mouhamed Thiam, daan ko fas yéene def ci bëccëg bi incha Allahu rabbi. Di ñaanal Yàlla nag yéen ñëpp, suñu gan yi nekk Ndar ñëpp génn di jaay Seydina Mohamed. Ndax guddi gi dañu bëgg ñëpp teel a génn, ñëpp teel a génn, teel a ñëw. Guddi gi nag daañ ci woo Pape Seck Galañ, moo fas yéene waxtaane guddi gi, moo ko Abdou Khadre Ngom. Yal na Yàlla may nañu yegg ceeg jàmm ci bi jaay Seydina Mohamed.
Waaw, ci bés boobu nag ñoo ngi ci woo képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñoo ngi lay woo sunu bésu maam boobu. Ñoo di woo waa Waalo, waa Louga, waa Thiès, tabarkalla macha Allah, waa Ndakaaru, woo nañu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu ñëw jàppale ci sunu bés boobu. Tabarkalla macha Allah, jigéen ñi nañu génn, ñoom Fañang Caam nañu génn néeg yi jox ko gan yi, na ñëpp ñëw jàppale nu sunu bésu maam boobu. Ren jii di 16e édition bi, ñu dañu def ko nan ko daan defee. Tabarkalla macha Allah, fanaani guddi gi ba bët set le 18 juin. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo Ajaratu Fat Diouf, ñu koy wax honorable député Aminata Gueye, ñoo ngi koy woo ci sunu bésu maam boobu. Tàllal nañu ñëpp loxo.
Ñoo ngi koy yëgal ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñun sëtu Tamsir Amadou Thiam yi dañ ko daan def at mu ne. Yàlla na nu jàppale, jàppale mbooloo mi jullit, góor ak jigéen nag. Woo nañu góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. Na ñëpp ñëw ci guddi maam Tamsir Amadou Thiam ca jàkka maam Amat Thiam Jaara le 18 juin. Na ñëpp ñëw ci jàkka ji ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ñoo ngi woo ñëpp nag.
Waaw, ñoo ngi woo surtout jeunesse waa kër surtout Tamsir Amadou Thiam Penda Sène yi, ñi nga xamante ni ñoo nekk Richard-Toll, Ndar, fu tëtu Tamsir Amadou Thiam Penda Sène nekk rek, ñoo ngi lay woo.
Maa ngi woo bépp jigéen bu nekk Léona. Maa ngi woo sama présidente jëm ya Adja Fat Seck, ma deselu ma présidente sëpp Seydina Mohamed di Adja Mama Jigéen Ndiaye ak délégation. Maa ngi woo ñëpp, di woo Adja Mamba Seck ca Pikine. Man bàyyiwuma sama ay présidente, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Guddi gii nag laa am muy sama tàntu maam. Bëgg naa ñoom ñëpp ñu wuy si ma ci. At mu ne sax ñu wuy si ma, waaye dama bëgg ren mu gën a yokk, ndax tànt bi ren dafa gën a yokk.
Ñuy woo képp ku bokk ci amicale bi ak képp ku bokkagul ci amicale bi itamit, ñu ngi lay woo te xam ne xelu ni yàgg-yàgg Mbir mi sunu loxo lay mujj, ndax ñun ñooy ndaw yi te ñun ñooy jeunesse su Kër Dogo, ñun ñooy jeunesse su Kër Dogo. Kon incha Allahu rabbi ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu noonu sa jumaay Amath Thiam Madiara Saint-Louis sa Léona.
Kon nag bés baa ngoog, le 18 juin 2022, fële ci buntu jàkkee Amath Thiam Madiara. Ana lu fa xew? Leer na naa ñi muy gàmm goo xam ne gàmmu annuel la, gàmmu njabootu Tafsir Amadou Thiam Penda Sène. Ñu ci woon képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Alaaji Bachir Samb nee na yónneen, Alaaji Bachir Samb nee na yónneen, min yowbun ila taaha ibnu abdi rabbi xayrul xalaayiqi turanu boo xalabi. Keeka baaxi baay yonti Yàlla Muhammad, keeka baaxi maam yonti Yàlla Muhammad, keeka baaxi yaay. Bu yaayam baaxee ci darajaam la, bu baayam baaxee ci darajaam la. Abaawo umuatun kulluhum kurama bilaay majdan faridul misli fi nasabi. Ñun moom la nu yaakaar yowmal xiyaam mu jàlle noo.